Ma wekki noonu sama yére bi, sama tëne bi ci sàkket bi di ko sol ak yooyu. Bi ma koy sol nag ba egg ci bopp bi, maanaam mu të jàll naka te nag waa yi génn daal, ma xool rek gis sama bopp ci kaw béjjén yi, gaa yi yuuxoo, nag wi dem ba mu neex ko mu daal may wàcce waat ndànk. Waaw, problème boobu noonu la demee woon. Waaw, boo xam ne nag moom dañoo xaw a kii ci tool yi boobu, bu ma jumut maag yow la woon, yaakaar naa boobu xaw ma sang jaw nekkoon jëwriñ ji, xaw ma tool yi raay ba boo xaw nañ faa guddee lool sax. Boobu sang sëñ bi sang jaw dañoo tobbiloon sasu kii waa ji la, xam naa boobu dañoo xawuta woon a toll gone yi, xam nga loolu day am ci daara. Yenn saa yi nga xaw a am loo jàppal nit ki rek, xaw ko gaañ ci tobbi sas yi bi ñu sas noonu. Waaw, léegi nag ñu dem ba sas wi metti lool, wàcc jot, gaa yi wàcc, ñun tamit ñu ànd, mayel nañ ñibbi, ñu ànd dem ñibbi. Ñu dem sang jo wax ko bàyyi si njoon ne ko ñii daal dañu ne sasoon, ñee eggal, ñoom eggalul, mu ne ñu demaat leen. Waaw, nga xam ne boobu moom dañoo daal demaat kay, bu ñu xamee ne caaxaan jeex, ñu dóor sase moo jeex, ñu gaaw ñu daal di gaaw ñëwaat. Maa ngi fàttali tamit benn boo xam ne moom boo Pape Diop a nekkoon jëwriñ ji, maanaam ca ginnaaw kër ga noonu, mooy wetu tool Baye Daam Faal yi noonu, am na ay guy yu nekk foofu, guy booba dañ doon defaraat, Pape Diop sas ñu. Waaye man booba maa ngi yor benn gopp, gopp bi ma yor, xam nga gopp bi am maanaam ëllëer am na foo xam ne fi la bant bi di dugg, foofu noonu bant bi di dugg nag affaire yi dafa dajjeeku, mooy li war a bay dafa dajjeeku, nga xam ne fi weñ gu ndaw gi, maanaam ëllëer bu tuuti bi rek a fi des, ëllëer bu tuuti bi nga xam ne fi la bant bi tudd rek moo fi des. Mais boo ñëwee maa wax Pape Diop ne ko aw ma gopp, maa ngi ko samp ci biir nag di ko nëbbu, mu daan may dopp, daan may sas ba pare, ba daal ñëw daal di bay lépp. Xam naa mu ñëw xool na ni affaire yi ni mu mel ne ab bant bi ñu ruur rek, mu ñëw ne ma yow loolu loo doon bayee ma marqué woon, mu ne ma ah yow de kon jàmbaar nga, da ci yéemu lool nag, daal di commencé nekk sama xarit nag, man tam ma daal ci kontaan lool. Waaw, loolu daal loo xam daal am na ci ndeysaan.
Mun am na solo trop, mu mel ne gaa yi ngay jëriñ ñu defee xarit moom day daal di neex ci ñoom lool. Lu am na solo si sang, mu mel ne jamono yooyu yëpp ci mën a bàyyi sëriñ la, xam na boobu daara ji débordé na, fees na, bari na nit lool. Waaye sëñ Modou ku xam rek ci yërmande gi moom nga xam ne moom buggul daanaka tubranke rek, mu mel nekk bi mujjee ci daara ji nag ci la ñu mujjee dund li ñu dund, di dund dund noos ba tey jii nag. Wax dëgg ko fa dem xam na daara ji tey moom tarka la. Sëñ sang, jógee nga ci daara ji nag moom ku ne xam na ne ñibbi nga. May laaj bi nga ñibbee ci say kër waajur mu leen a dellu nga, ni ngay dundee fi mu doon nii nag ci sëriñ bi ak ni ngay dundee ci daara ji, loo doon marqué ci daara ji bi nga fa nekkee la, wala maanaam gisoon nga ne bi nga nekk ci daara ji ndimbalal nit ñi xawoon naa des, ñi jógoon daara ji jàpp gi ñu war a jàpp ci daara ji ak dongo yi xawoon naa des, ba tax ni ngay dundee ak ni ngay dundee ak sëriñ bi, ni ngay dundee ak sëriñ bi nii ak di ko dundee dongo yi, maanaam ci foofu nga ko teg way laa bi nga ñëwee ba nga ñibbisee ci sa kër papa la sam xel doog a dem ci loolu, maanaam ba tey ji nga xam ne maanaam am na ay kii yoo xam si bu ñu xool ci yow taxaw na, waaye ci yow la jógee. Lu mel ne que dayri yi ñu amal nii, mu mel ne que ci ay fayum ndox ci nga ko tàmbali woon ba tey jii muy dox ni muy doxee. Ma bëggoon xam yow loolu bi nga nekk ci daara ji la la marqué woon ne ci sa xol nga téye ko, bi nga ñibbee nga di ko jëfe ñu gis ko, way laa daal bi nga demee rek ba ñibbi nga ko xalaataat rek xam ne lii lu yanu maa la nga di ko def. Bëgg na maa xam ñaar yooyu daal ci daara ji la la marqué wala yéen laa bi nga ñibbee.
Waaw suñu Ndiaga, question boobu am na solo, am na solo, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Waaw, mébét yooyu de wax dëgg yàlla moom ci daara ji la ma marqué moom, wax dëgg yàlla. Waaw, ci daara ji moom la ma marqué. Toog naa ci daara ji ba tey, wax dëgg yàlla ma koy xalaat naan de maa ngi ñaan yàlla ëllëg su ma ñibbee jàmm de incha allah, lépp loo xam ne am naa ko rek dinaa ko bokk ak dongo yi. Waaw, dégg naa ne incha allah dinaa ko bokk ak dongo yi, dinaa ci góorgóorlu. Dama daan toog sax naan bu ñu amee xéwal danaa tabax daara ji, dinaa def nii, dinaa def naa. Wax dëgg yàlla loolu lépp moom ñoo ngi ko daan mébét, di ñaan yàlla suñu borom it Loolu nga xam ne moo nekk suñu xol, nekk suñu xelit, Yàlla defal ñu ko bañ mën a taxawu daara ji, téye ko ba nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji di fa sàkku ngërëm, maanaam doo am benn jafe-jafe. Waaw, wallaay naa di ci soññ waale ñëpp tamit, suñu mbokki dongo yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di suñu rakk, suñu kilifa tamit nekk fa ba léegi, di wax ne képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek, ñoo leen di gën a taxaw, di leen di gën a jàppale. Waaw, ndax it ñun jamono ba ñu fa nekkee, wax dëgg Yàlla, soxla woon nañ ko lool, soxla woon nañ ko bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, mu mel ne ki loolu nga wax moom am na solo. Su ma demee ba tollu sama interview ci yow, dinaa ci ñëw, loolu moom dinaa ci ñëw sa bopp. Ci question bi may dellu di laaj mooy, kon yow moo la marqué bi nga jógee ci daara ji, nga taxawal dara woo ci say mbokki taalibe, mel ni mi ngi koy doo woote, ñi ñëw bëriwul, ñi nga xam rek te bokkaloon génération daara nga ko waxoon, mbir mi di law, mu mel ne ci ay 200 nga war a woote, ñu fay ndox mu doon doxee noonu. Léegi daf ngaa dem ba mujj yàgg, ñi daal di waxtaan na mbir mi war naa mën a jàll, nga dem def ko spécial daanaka rek ci nuñ ko mën a tudde mooy daayira, mais sëñ bi moom àllarba la koy woy, kon xam na ne mbiram moom lépp la ko teg ci rek yoon siraatal mustaqim, ndax parce que bëggul ay daayira daw, ndax daayira benn la fi yàgg na ko wax. Léegi mu mel ne ci mbir moom nga ko teg ba képp ki nga xamante ne si tey jii jaar na ci daara ja wala soppi sëñ bi bokk ci, mu mel ne loolu da nga cee dox ay jéego yu rëy yoo xam ne si bi ngay doog a tàmbali lee dañuy wax naan lu nekkul dëgg du yàgg, waaye bi nga koy doog a tàmbali dafa mel lu des sa xol, Yàlla fayal loolu ba tey jii mooy daw, ku ko tudd tudd la, ñu wax te dëgg la, waaye ku tudd ni mbir mi di doxee dina la tudd. Léegi yow nga xalaat ko noonu mooy doxee nii tey, mu nekk loo xam ne ko loolu marqué woon ci daara ji la ba tey jii, looy wax ñi nga xamante ni si nag ñoo ko seq yow, loo leen wax ñu di ci doxee, maanaam mbir mu doy waar la, ñu ngi koy def waaye xamuñu ko de, ku ko bàyyi xel kon xamoo ko. Léegi yow loo ciy gën di woote bu baax a baax a baax pour nit ñi dégg la, dinaa ci dugal ay image yoo xam si ku ko liir xam ne lii la dëkk bi laaj, ma di la laaj yow loo ciy xalaat ba léegi ak looy dolli ci nit ñi seen xalaat pour ñu doxee noonu.
Waaw, si Njaga, question yi nga laaj lépp am na solo, waaye bii macha allah, benn gën ko ci am solo, wax dëgg Yàlla. Waaw, di ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax rek, wax dëgg Yàlla, di ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Mu mel ne bustaan suñu bustaan la, ndax kenn ku ci nekk da ngay jàpp ne ba nga fay ñëw doyoon na waar lool ci yow, te it am na loo fa jëlee, wax dëgg Yàlla. Te mu mel ne itamit kenn ku ci nekk ci yéen kër ga nga fa nekk, ñu jaar ci daara ak ñu jaarul ci daara duñ bokk, te boo jaar ci daara ñu toog di la seetaan, yaakaar naa du sotti. Da nga faa dem ñu yër la, taxawu la, toppatoo la ba nga xam li nga xam, toll ni nga toll. Kon nag loolu ñu di ko sant sëñ bi bu baax a baax a baax a baax, te di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, te kóllëre googu mu ñu ji ñun tamit ñu delluwaat ko wax dëgg Yàlla. Waaw, maanaam moom jërul muy tiit dara, jërul muy xalaat dara, ndax buñ ko defut ñu nit ab jàmbur dana dikk fële daal koy def, barke Sëñ Tuubaa, te loolu gàcce la ci ñun, gàcce la ci ñun. Moo tax lépp loo xam ne mën nañ cee góorgóorlu muy taaru bustaan rek, wallahi lazim bay boo ñu góorgóorlu ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, lépp lu fa nekk ñun ñoo fa war a def. Waaw, te buñ ci góorgóorloo bu baax a baax a baax a baax, Yàlla suñu borom danañ ci dimbali, ndax ñun ba ñuy commencé lii di laaj xéwal yi, magal gañ ko njëkk a laaj, bu ma juuma 50 000 tuuti la tegoon, xam ay 60 000 côté yooyu la woon, te dem nañ ba egg ay 400 000 ak 400 000 yi teg. Waaw, loolu maanaam képp koo xam ne yaa ngi ciy joxe lu mu bari bari bari, bul ko yéem, lu mu tuut tuut tuutit bul ko xeeb. Nan ci gën a takkaaywaat, gën a góorgóorluwaat, gën cee liggéeyal sëñ bi, wallahi lancim, te xam ne duñ ko rëccu daal, duñ ko rëccu, barke sëñ Tuubaa, duñ ko rëccu. Loolu daal moom lay soññ sama bopp, di ko soññ képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu. Waaw. Waaw, macha allah, di sant bu baax ci image boobu nga xam ne moom lañ ci envoyé. Ñu ngi ci sant bu baax te di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Waaw, mel ne noonu ñu ko gisee ci image bi rek tamit noonu la doon demee cotisation màggal yi. Suñu jëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Europe, 32 500 la woon.
Waaw, suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk Brésil 17 500. Waaw, gars yi baax yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal tam, comme ñoo noonu ñu ko gisee ci image bi rek, 5000 francs la woon ba maanaam lu waay kii ba lu waay man su ko mënee ëpp tamit mu ëpp ko, waaye 5000 francs bi daal moom la ñu waxoon ne bu ñu ko yées. Waaw, noonu daal moom la demee woon. Te di soññaale mbokk yi ñëpp yi tamit di wax ne ku ne xam na ne koor gi jàll na, te bu koor gi jàllee moom daan kii dañ daan wax waxi màggal, kenn ku nekk rek nga bàyyi ko xel, ñu waajal ko bu baax a baax it. Wax dëgg Yàlla ba def ci ren ji loo xam ne mosuñu ko war a def. Waaw, nañ ci gën a góorgóorlu ñun ñëpp. Waaw, di xam ne ren moom bay boo ñu góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu baax a baax, ndax ku nekk xam na ne nit ni dëkk bi demee woon, ñëpp gisoon nañ ko. Waaye comme mi ngi wàññi ko tamit, di ñaan Yàlla suñu borom jeexal ko ci jàmm, xéwal ñëw, mu doon lu kawe su njort, ñu def ci lu kawe su njort tamit incha allah. Te ñi nga am yaqin ne Yàlla suñu borom dina ko def, ndax ci lu baax dong ci lañ ko jëmee. Bu saan moom ku fa demit xam ne daray caaxaan amu fa, daray caaxaan amu fa. Waaw, màggal gi gàtt na, waaye diine ak lislaam dong moom lañ fay doxal. Waaw, lu Yàlla bëgg, yonente bi bëgg ko rek, moom lañ fay def. Waaw, ku fa màggal indi daal, maanaam nga xam ne màggal dong la fi indi moom, wallahi alazim da nga màggal. Koo xam ne nag mumbaay la fi indi wala yeneen nag moom, bay boo nga dem seeti ko fenn, waaye wax dëgg Yàlla amul fee ñu jëm, wax dëgg Yàlla amu fa. Kon ñu gën cee góorgóorlu. Xam naa loolu sax moom du question bi, waaye dañ ko ci yokk rek di ci jégalu nag.
Jërëjëf sëñ Sanga, mu mel ne tontu bu am na solo. Di dellu di laaj, xam naa question yu mujj bi sax ci lay doon, daanaka boo ko tontoo ñu tëj, ndax ñu ngi la fiy bëgg a téye temps bu yàgg trop, te kon xam ne da ngay liggéey. Léegi nga xamante ne yow sëñ bi am na lu mu fonk lool, te yàgg na lu bari lu mu koy wax, te man gis naa ñi koy jëf muy lu mel ne dimbalante, jàppalante ci dara bu am kenn sonne. Loolu mel na ne sëñ bi bëgg na ko, bëgg na ma nga wax ma ci loo ci soññewaat suñu bokk taalibe yi. Lii nga xam ne yaa ngi ko wootee, ñu tabante ci ay sas, da ci am ñoo xam ne si damay gis ne mu nekk lu metti ci ñoom. Xëy na nag lu metti ci ñoom la, waaye méttiwu ci ñoom, ndax bu fekkente ne nit ki dafa woote dara di laaj dara, may laaj yow mi nga xamante si da ngaa nekk wax na si ñàkk ko am moo tee nga mën a jokkook nit ñi ci ni nga war a jokkook ñoom, ndax ñàkk ko joxe. Ana ñooñu looy wax? Maanaam da ngay leen wax ñu sukkandiku, ñu ñëw ànd ak ñun ci ñàkk man gi, bu ko dee ñi man yóbbaale ñi mënut seen yéene ji fekk si loolu, ndaxte yéene moo am solo ci nit ki. Bu fekkente ne dañoo yéene, ñi yéene, ñi nga xam ne dañoo yéene te amuñu, suñu ñëwee loo leen di wax, maanaam daal loo leen di wax pour ñu mën a ñëw ba bokk ak ñun, maanaam bañ cee mën a def gi, bañ leen a téye ci àll bi ba duñu jëflante ak ñun. Dégg nga, daa bëgg a tënk lépp rek ci gàttal. Puis te ak sunu mbokki taalibe yi nga xam ne si ay dong lañ comme ñun, tey jii nekkoon ci daara ji jariñu ci sëñ bi, ñooñu nga xamante ne dem nañu te ñu ngi ci àll bi. Ah, te mel na ne sëñ bi def na ci ñoom li war ba jëlal leen seen waajur, mais mel na ne adduna bi fi mu toll nii doy na waar, doy waar boo xam si soo génnee soo amul tuuti bopp rek nga sànku. Te ñu nekk ci àll bi dèjà mu nekk ñoo xam si chaque fois rek sëñ bi day am ci ñoom, day fa sëñ bi mujj ak ñoom day am ci ñoom mbetteel trop, ndax day lay naqari ci seeni këri waajur, seen waajur duñ ko ñëw egg ko sëñ bi, dañuy bàyyi ba nga xam si li nga xam am na ñu doog ko egg sëñ bi. Ñooñu it looy wax ci ñoom ba bañ mën a tourner passe bi ñu dund, maa di bàyyi xel seen waajur, di bàyyi xel sëñ bi, ba lu leen mën a arrivé sëñ bi mën koo dégg, mën cee dox, ndax sëñ bi koo xam ne ku bëgg mbokk la, ku nangoo dox mbokk la, ku ci woyof la. Tey jii képp ku ko woon na ko suba nangam yitteem la, Yàlla xam naa ne lu mën a jàpp dina ko bàyyi wuy si ci la ci loola. Léegi ñooñu nga xam ne si tey jii ñu ngi dund loolu mu metti lool, ñu di ko nëbb ba fa ñu mujj rek mooy ci njeexum bu rëy bu ko sëñ bi yéegee mu doo ko nekk jafe-jafe bu metti. Ana ñooñu lan ngay ne waxaat ba tey jii bu ñu ba seeni parents bu ñu déggee sa ndigal yi ñu mën a jàppale ñooñu, wala bu dee ñu fi seeni parents bàyyi woon la seeni mag yore leen wa ilaa seeni yaay ñu mën a jàpp ci loola. Ah, ba ñoo ñaar bu ñu déggee sa vocal bi nga leen di jox, bu ñu ko déggee seen parents yooyu ñi leen bàyyi ñu mën a jàpp ñooña, man ko boole sëñ bi ba benn mbetteel du am ci ñoom.
Ba keroog ñuy sàngoo suuf. Ana ñooñu lan ngay wax ci ñoom? Li ma bëgg a wax daal, boo ko tënkee rek dina neex loolu. Bu ko defee ñu tëjee fi émission bi. Ah, man ma njëkk a def sama interview, man mi la dalal, xam bu baax ki ma dalal, xam bu baax li ngay jëf, xam bu baax li ngay doxal. Te kenn ku nekk nag booy wax na nga wax ci nit ki loo xam. Wax nag lu baax ci nit ki tam jëf ko wàññiwul dara. Ku def lu baax des na ko wax, suñ ko waxee mu neex ak mu naqari dañ ko war a wax. Kon maa ngi lay laaj ci question yi, boo tontu ba noppi ma xamal ñu tëjal la émission bi ba beneen yoon.
Waaw, macha Allah, suñu Njaga, ñu ngi rafetlu question boobu baax a baax a baax. Waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla dañ cee war a góorgóorlu, muy maanaam suñ biir dañoo war a xam ne ñun ak njaboot lañ, ak njaboot lañ, dañoo bokk koo xam ne mooy njabooti muy sëñ bi. Ki nga bokkal nag, man jàpp naa ne su amee jafe-jafe da ngay jàpp ne yow yaa am jafe-jafe, su amee bànneex nga jàpp ne yow yaa am bànneex. Képp koo xam ne moo am naqar, nañ ko daal di bokk ak naqar. Waaw, su amee bànneex tamit ñu daal di koy bokk rek. Man loolu laa jàpp. Waaw, moo tax ba daa nekk rek wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne man dégg naa ñu nekkat kii nangam dal na ko, xaw na jaa lottu, lépp loo xam ne mën naa ko ca barke Serigne Saliou Mbacké dama ko cee daal di def. Waaw, parce que tamit maanaam àdduna dafa ñàkk solo, dafa ñàkk solo. Waaw, kenn xamut kañ la man ak manadi dafa jege lool. Waaw, dafa jege lool. Waaw, te it maanaam kenn mënut, Yàlla suñu borom rek moo man. Waaw, moo tax daanaka liñ maanaam yore ko su néew dañ koy bokk ak jaamu Yàlla yi, bokk ak jullit yi. Waaw, man daal loolu mooy sama yitte. Waaw, ci wàllum cotisation yi tamit, ñi nga xam ne daa mel ne mënuñu ko nga wax, ñooñu buñ ci am benn kersa, nañ ñëw ñu ànd bokk liggéey bi. Waaw, ndax moom su maanaam Yàlla xol lay fay yéene. Waaw, ku ko amul tamit am nga yéene bi. Waaw, kon daal même koo amut liy joxe tamit bu mu tax yow nga ber wala kii, ñëwal ñu ànd bokk liggéey bi, lépp lépp man. Waaw, suñu Njaga, ñu ngi rafetlu question boobu baax a baax a baax. Waaw, loolu de suñu Njaga Faay ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ci jiital soññe bi suñu bopp. Waaw, li gën a wax ne nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Man de damay wax ne Yàlla seet na ne am naa am dama maanaam li tax may gën a góorgóorlu, am naa kersay maanaam ma am jafe-jafe wala ma jote fekk ñu wala ma dégg ñu ne sang ak nangam la. Li may gën a daw mooy maanaam ñu woo suñ ma jaw mu toog pour di ma arranger ci lenn. Waaw, loolu rek boo ko maanaam su fekkee ne kenn ku nekk bàyyi nga ko xel, kon di nga gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te it ñi nga xam ne sëñ bi leen defar pare ñu génn, à chaque fois sëñ bi da koy wax ci ay waxtaanam, day wax ne fonk leen seen waajur yi. Wax na ba tàyyi ne man ku joxut waajuram bul ma jox, balaa nga ma jox wala bala nga may siyaare, joxal sa ñaari waajur ba pare. Kon nag koy wax loolu moom, boo xoolee ba ci biir xam nga bu baax a baax loolu lim la wax. Moo tax di maanaam jiital waajur yi, fonk waajur yi bu baax a baax, di topp seen ndigal yi. Waaw, topp ni ndigalal sëriñ bi, fonk sëriñ bi bu baax a baax. Ci gàttal daal man noonu laa ko gisee, noonu laa koy soññee. Tey maanaam gën a góorgóorlu ba bañ a dugg ci yenn it, parce que jamono ji doy na waar lool léegi, doy na waar lool. Ñuy góorgóorlu bay ba bañ a dugg ci yenn li ñu naan taalibe diw la ak taalibe kee la. Wax dëgg Yàlla, loolu kenn ku ci nekk war na ko mën a bañ a, war na koy daw, war na koy daw bu baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu daal moom loolu la amoon ci li may wax ci question boobu.
Jërëjëf, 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 jërëjëf sang, kàddu yi.